Géopolitique, géostratégie, mais surtout tamit développement personnel, ndax nekk na wàllu woo xam ne Yàlla am na lu mu ko ci baaxee, dina ci faral di ci yaatal yu am solo ngir ndaw yi ci réew mi, comme dañ ko ñor ndaw yi ci réew mi ngir ensemble, ndax avenir réew ci ndaw yi la. Te it moom dafa am une cause goo xamante ni saa su ne daf ciy jiital ndaw ñi, waaye génnewu ci kenn ci askan wi, ndax ku ne mën nga cee jëriñoo. Jotaay wi nag ñu ngi ci nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp, di ci nuyu kilifa aada yi, di ci nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, di bàyyi xel ñi ne ci xat-xat, rawatina ñi nga xamante ni mbokk yi jamono ji jaaxle nañ lool. Émission bi nag ngir seen jàkkare yooyu, léeg-léeg nag am na yóbbal yoo xamante ni dina leen mën a dimbali ngir ngeen mën a gindeeku ci seen dund. Alors Arona Niang, maa ngi lay yóbbante nuyoo see soppe nga xamante ni man dem maa raw daal Ndakaaru, fu ne laay dugg, waaye foo dem rek am ñu la téye ni la ñu ngi leen di bàyyi xel. Yóbbanteel nu Arona, ne serait-ce que léegi rek dafa am fu may faral di jàdd léeg-léeg naan fa ataaya laataa may ñëw fi, am sa benn doomu baay ma nga tudd Mamadou Ña, nee na ma ngala boo demee ne ko sama doom baay jooju bég nañ ci moom ca jotaay ataaya ba. Ñu ngi nuyu Serigne Abdou, yow mi kilifa jotaay googu, maa ngi lay ziar. Daje fa ki ñuy wax tamit grand alu bu 22, maanaam daal foo natt see soppe Grand Yoff gi ma dëkk, bërëb yi may dugg, ku lim juum, oto yeeg, car rapide yeeg, tata yeeg, yango yeeg, fu ne daal nee nañ ma nul nu Arona ak lu mën a xew, ñun ñu ngi koy bàyyi xel. Waaw, kon olof nee na nag moom doyloo ñi la sopp war naa bañ a tax a mer ngir ñi la bañ. Waaw, kon maa ngi lay nuyu kilifa gi, di la dalal sur Sénégal 7, bàyyi la nga nuyoo. Xam naa ne nag tey tomb bi nu war a yaatal yaatu na ak sa sañse gu rafet.
Ah, rafet na. C'est africanité.
Tey moom ah ok, macha Allah.
C'est retour à la source.
Ngoog.
Maa ngi lay delloo yëg-yëg bi. Maa ngi lay delloo nuyoo bi. Maa ngi lay ñaanal yow tamit Yàlla taxaw la, jàppale la. Di ñaanal ñi ni seetaan, ñi ni déglu ak sénégalais yi ak àdduna bi yëpp, Yàlla defal nu jàmmi xel, jàmmi xol ak jàmmi yaram, wérub xel, wérub xol ak wér-gu-yaram. Yàlla taxawunu, jàppale nu ba lépp lu ñuy mbëbët di ko jéem wala di ko génnee ci kàddu, mu doon luy defar, mu bañ a nekk luy yàq. Yàlla nu Yàlla mooy kàttan gu nu yeggalee mission bi wala sas gi bi ñu Yàlla teg jamono ji ñi ñuy wax fii. Donc Yàlla na ñëpp am jàmm.
Macha Allah, Yàlla nañu ko Yàlla dafa. Alors soxna tuuti, la grande technicienne tuuti, dama bëgg vite fait ñu inverser pyramide bi. Mbiru Mame Matar Gueye Jamra, dafa am xibaar gi ñu ci jot léegi, Arona, comme quoi que ni concernant cette liste d'homosexuels, borom ñaari tur yooyu nga xam ne depuis un certain temps yaa ngi dégg ne am na liste de célébrités ñu siiw ñi ci ne, pression, lobby, coow aju ci. Mais Mame Matar bi mu déclenché ni mi ngi liste goo xamante ni groupe boo xamante ni ba tey daanaka problème de sécurité dafa posé wu, Arona. Ba tax na fi mu ne nii, concernant cette liste d'homosexuels, des éléments de la brigade d'intervention polyvalente BIP ont été détachés pour assurer la sécurité du vice-président de l'ONG islamique Mame Matar Gueye Jamra. Loolu nag mu doon loo xamante ni waa organisation ba mu aaju ba mu bokk, ñoom ñoo ko daal di dégtal ci publication bi à travers son président exécutif Imam Massamba Diop. Remercier nañ directeur national police bi Mame Seydou Ndour pour avoir bien voulu détacher des éléments de la BIP pour la garde maanaam rapprochée. Mesure boobu nag di intervenir ci benn contexte goo xamante ne comme ni ma la ko dégtalee léegi. Alors ce décryptage, déjà actualité bi noppee guñ ci coowal borom ñaari tur yi, transmission volontaire de VIH bi, mbiru ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom Djibi Dramé ak ñeneen ñi ci dolleeku ci 2 fan yi. Ñu ne déet, waaye léegi problème de sécurité moo posé parce que tout simplement nee nañ am na liste goo xamante ni ay boromi tur ci nekk, ay boromi daraja ci nekk, ba yëf yi di àgg ba ñuy mujj yóbbul Mame Matar Gueye Jamra waa BIP pour assurer sa sécurité. Et comment comprendre maanaam cette situation, Arona, bi ñu nekk nii?
Yaa Moussa, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Allo amiin.
Yàlla defal na ko saa su ne, parce que li ñu nekk di dund di ko traversé jamono ji, mën naa ni doon na lu doy waar. Ba pare ñi ne nekk di defanteel wala di xeexal ñoo téewoon àdduna ba fii ñuy wax ak yow nii. Lépp luy dox ci kaw àdduna, lépp luy dox laa la wax, lépp luy dox lu mu mënti doon ci secteur bu mu mënti doon, ak lu mu tuuti tuuti, loo ko xeeb xeeb xeeb, ñoom ñoo ko moom. Ñoo ko teg loxo. Donc doole jooju noonu, boo leen ko bëggee yàqal, dañuy fippu.
Xar sax boo ko rendee, di nga ko bàyyi mu wéqu balaa moo sedd. Fi ñu toll nii ci wéqu lañu toll. Wéqu boobu moom lay wax mooy période boobu noonu ñuy wax dukan, la fumée. Ay am na sax saar ci Alxuraan bi.
Adduxaan.
Ba Yàlla di ci expliquer lu bari bu pënd ba wëree, waaye nan dal tey xaar. Ndax bu pënd bu wëree dinañ gis ñi ne ko foogoon ak ñi nu ko foogewul woon.
Ñi ko nduru te doonuñu ko.
Te doonuñu ko, ak ñi ko nuruwul te doon ko. Ak ñi fa newoon ñu leen doon xoolee nii, ndekete nii lañ leen waroon xoole, ak ñin doon xoolee nii, ndekete nii lañ leen waroon xoole. Jamono jooju la nekk di dund, mooy transition boobu nga xamante ni lu ne mën naa xew fii ak 2029, lu ne mën naa xew fii ak 2030, ci secteur yëpp, ci domaine yëpp, parce que ñoom ak seeni agenda, ñoom ak seen doole, ñoom ak seeni financement, ñoom ba ci sunu orientation politique, mooy nous les pays faibles, ba ci sunu agenda de développement économique inclusif ak financement de certains de nos projets, ña nga fépp. Donc bu nu seetaanee ni benn Mame Mactar, bu nu ko seetaanee dafa nar a dox ci lu nga xamante ni après daf leen nar a yàqal wala dafa nar a feeñal seeni mbóot. Amaana ñoo yéey ni ko du fi amee, parce que xam nañ ni ils sont en train de vivre la fin de la fin. Léegi nag, jàngat bi mooy.
Jàngat bi mooy lan, waaw?
État bi dafa sàggan seetaan ba nu yegg si fii. Problème de sécurité la, force régalienne la. Police, gendarmerie, armée bi ak ñenn ci sunu instance judiciaire yi ak état du Sénégal dañoo seetaan luy war a ngaat di wala ngaat ca Senghor, jaar ci Abdou Diouf, wàcc Abdoulaye ba Macky Sall, ba fii ñu yegg si tey, mu doon lu nu jafee réglé. Gis nga simol bi xale yi góor yi di def ci làmb ji. Ñooñu ñi koy def, ñoom lañ tuddee les enfants rebelles. Mais am na beneen type d'enfant, mooy l'enfant soumis. Kooku gën a garaaw fuuf l'enfant rebelle, parce que l'enfant rebelle mën nga xam li muy def, nga fekk ko ci, corriger ko ci li mu nekk. Mais l'enfant soumis mooy ki nga xamante ni bu neexee bu naqadee, bu bëggee bu bañee, doo ko xam, miikar la. Koo koy taalum réew. Donc simol bi gën a doy waar mooy mbese mbese gii ñu bàyyi ci sangu gu metti gi ñu nekk. Ana góor ak sangu quatre fois, cinq fois par jour? Ana góor ak rocci tuñ? Ana góor ak épilé? Ana góor ak takki jaaro? Ana góor ak pédicure, manucure? Ana góor ak sol tuwa ju nga xamante ni boo koy simi ñaari nit ay jàpp di buddi pour tuwa ji mën a dañ? Ana góor ak toccandikuwaay bu metti? Ñu waxante dëgg, y a des choses yu nga xamante ni on laisse passer. Yooyu ñi ngi leen di efféminer nànk-nànk, plus tendance yi nga xamante ni pauvreté bi moo leen di dugal à ce que ñu def loolu comme appât. Wala ni la ko amoo loo lekk, amoo loo naan, kaay géreel ma ko. Léegi nu muy commencé mooy yow kaay nekk góor, man ma nekk jigéen. Mu dem ma mujj nga am vice bi, yow it nga nekk bu jigéen bi, keneen ko góor gi nekk ko góor gi. Wala sax ngeen defandoo ko, mu nekk ay partouze, ngeen nekk ay ñaar ak ñett, ngay def ñu lay def. Mais yaa Moussa, àdduna tukki na. Loolu musiba la. Ñooñu ñu bëgg leen bàyyi ñuy continuer di montrer influence, di joxe benn leçon de morale. Ils se permettent de s'asseoir dans les télé, radios, de donner des leçons de morale. Mu nekk ay nit yu ñuy idolâtrer, ñu leen di rang, di leen sàkku ñaan, di leen du déglu, ay nit di leen song bay jooy ndax yaakaar ñoom Yàlla. Fekk na ñoom ña ngay def lu nga xamante ni amul ci àdduna ak àllaaxira fu nu mën a jaar ba Yàlla du leen ko def. Mais ñooñu, état bi moo war di liggéey ci weccit gu sew gii nii. Ana góor gi togg yi mbaxal? Ana góor ki dami sorti en groupe? Ana góor ki takki fer? Ana góor ki ànd ak ay jigéen di tàcc ko teesu? Ana jigéen? Ana góor ki jaay ak diw ak jaay ak slip? Ana góor ak ànd ak di ñu baal ma ci yenn communicateurs yi wala ci yenn ci tailleurs yi? Fréquentation bu bari boobu noonu ak jigéen ñi da lay transformer te doo ko yëg. Suñu société bi dafa des a góore. Nan renforcer service militaire, nan yóbbu xale yi ci formation, nan leen yokk ci comportement ak jom ak fulla ak fayda. Beneen analyse bu bon bi, bu mujj bi, bi nga xamante ni dossier la bu extraordinaire encore une fois. Le fœtus, la science, la médecine parvient à modifier le sexe du fœtus avant ëmb bu am 3 mois.
Ah bon?
Waaw.
Comment ça?
Ci médicament ak vaccin ak injection yi ñuy jox yaay ji, mën nañ rendre efféminé fœtus bi ba bu juddoo mu doon jigéen. Wala buñ ko deful jigéen, ñu dóor ko ci ay mécanismes yi nga xamante ne bu juddoo day efféminé, ci ay garab, ci ay piqûre, ci ay vaccin.
Yooyu seen programme la. Bu ñu demee peut-être géopolitique, ma expliquer la ci Epstein bi loolu nu mu nekkee seen programme. Ñoom, ëmb bu amul 3 mois, ni ñu koy modifier ba yóbbu ko ci ay jigéen. Adduna bi yëpp presque ay jigéen la, ci médicaments yi xam ne ñu ngi koy naan te tayuñu ko.
Kon am na ñoo xam ne fi mu ne ni ay góor yi jigéen lañ, waaye tey ñu ko.
De am na ñu koy judduwaale, am na ñu nga xamante ni dañuy juddu efféminé comme pas possible, comme pas possible. Mais ñooñu aussi dañ leen war a dimbali. Ñooñu mën nañ ko bañ a doon.
Donc ñooñu mën nañ doon conséquence méthode gi ngay expliquer nii.
Oui, ñoom ñooy conséquence méthode boobu noonu, science médecine bu bon bi nga xamante ni lobby bi moo ko téye di ci dox.
Waaw, c'est vrai que am na médecin gu ma ci waxtaanal, mu may expliquer ne ma yaa Moussa, va falloir que société bi tam def très attention. Am na ñoo xam ne seen TF la ci seen vice, ci seen orientation gu bon. Mais am na ñoo xam ne ils sont victimes ci seen yaram ni mu bindoo wala ni ñu judduwaale. Comment comprendre tout ça?
Mooy tey ñoom dañoo nekk ci benn programme de lancé bu nga xamante ni dañuy rendre la société efféminée, créer des hommes faibles.
Mooy ci Yàlla.
Ay nit ñu ay góor yu yambar, yu bokkat, ay góor ñu nga xamante ni kenn mënu leen natt ci ngóore. Ci fœtus boobu, ëmb boobu nga xamante ni amul 3 mois. Médecine bi, médicaments yeeg vaccin yi, am nañ xam-xam ak xarañteelu yegg fu nga xamante ni ci yaay ji ëmb mën nañ koy dóori ay piqûre, di ko joxe ay médicaments yi muy naan yu nga xamante ni doom ji bu juddoo day yàllax, day efféminé wu, day gën a sentir boppam ci jigéen ko góor. Léegi nag kooku bu juddoo ak tendance àdduna bi ñu koy jaay ak luxe bi ñu koy jaay, day dem ba mujj gi mu sentir boppam foofu plus que fait. Parce que jamono ji, les trois produits les plus vendus dans le monde, c'est le temps, le luxe et les émotions. Ñu ngi ciy investir énormément. Luxe boobu noonu mooy bien-être bi, cosmétique, beauté, esthétique rek. Góor ñi kenn xamatul lu ñuy nuru. Ñu bàyyi leen ñuy dajaloo di nekk ci ay kër, nekk ci ay koñ, nekk ci ay mbedd, di tëju ko, di def di ci nee ñu leen di seetaan. Nga xam ni kii yoon bii mu jël, même bu ko doonul, buñ ko seetaanee fii ak 5 at wala fii ak ay at, tendance bi dina ko jàpp. Bëggum xaalis, bëggum lu yomb, nga ñëw ñu dugal la ci mécanisme boobu noonu ba nga dem ci. Ak ñi nga xamante ni dañ leen ko forcer ba ñu mujj ko doon. Ci ñenn ñi nga xamante ni dañuy dégg ci taalibe yi, yenn ñi ñuy dégg ci enfant de la rue, ak ñenn ñi nga xamante ni dañ leen ko doon def ba nu faf ko doon. Nekkul woon lu nga xamante seeni coobere la. On a un chantier très sérieux et très lourd. La société mérite d'être reconstruite. Nous traversons des crises morales et ces crises morales là, buñ ko réglé wul, daf ñuy yóbbu ci dépression. On a une société dépressive. Spasmophilie, stress, trac ak dépression rek ngay dégg léegi ci jeunesse bi ak ci nit ñi. Te loolu buñ ko réglé wul, buñ fa yeggee plus suus bi ak yamba beeg yooyu ñuy jàpp.
Ci laa Bëggoon a ñëw, ci laa bëggoon a ñëw, parce que aussi lii sabab comportement yi, am na loo ci leeral léegi côté médecine, côté science, mais Arona, am na loo xam ne tamit c'est lié ñun suñuy vice, suñuy bëgg lu bon, tux mi, mais pas n'importe quel tux, mooy li ngay wax léegi, suus bi, volet bi, bëri nañu ay couches yi nga xamante ni souvent effet gi muy def ci bopp nit daanaka daf lay xiir ci loo xamante ni mal taal yaay raw mala.
Demal. Non, Beneen nit la lay yóbbu, parce que lu tax ngay raw mala? Kii jël li koy tàkkale, kii quinze di moo di lokk wala muy jamu di piku, kooku li koy yóbbu ci étape boobu noonu, da ngay jël base bi mooy ñàkk ak stress, problème bi muy dund ci kër ga. Bu moowee wala mu lokk, xel mi ak rythme cardiaque bi day daw ci benn vitesse bu nga xamante ni day nekk ci illusion, day gis monde bi mu doon rêver, day nekk ci ay château, nekk fu neex, fàtte na ni kër ga lekk nu, yaayam mi ngi ci problème. Problème yooyu yëpp, problème mondain yëpp day dañ, mu nekk ci benn moment bu neex. Mais le fait que mu jugee ci Jàpp daaj.
Jàpp daaj quoi.
Le fait que mu jugee ci étape bi, jékki-jékki rek yéeg ci benn étape bi, yaram bi yëpp ay liggéey, xol bi day daw, poumon bi di daw, sang bi di daw, parce que daf ko jëlee ci benn température yóbbu ko ci beneen espace. Mi ngi mel ni nga yeew mu sedd, nga jël ndox mi rek sotti sa yaram. Sa yaram mi ngi def 37 degré, nga jël ndox mu sedd sotti. Ngay def transition boobu noonu. Ñoom bu ñuy kii cum daf leen di yóbbu ci benn dimension. Bu yàggee seen cër yi day yàqu, parce que cër yi ni nga koy def, jële ko ci bas niveau, bas niveau, jékki-jékki rek ni ko bërët mu yéeg, nga yóbbu ko ci ay illusion bu jékki-jékki kasewaat. Nga boo wàccee gis ni yow demoo woon, kon yaa ngi woon ci mbedd yi, xool gis problème jooy ak yooyu rek, nga yéegaat. Léegi xol bi nekk naan nii, da ngay dem ba mujj gi say organe, say cër lépp yàqu, nga feneek, dootoo amati njëriñ société bi.
Te loolu day mujj nekk danger ak santé publique, parce que boo leen état bi récupéré wul, état bi mujj jëlaat xaalis di leen faj. Moo tax leen war a arrêté. Criminaliser ko, ñu régler problème.
Non, dinaa ñëw léegi ci sa position par rapport ak wàllu criminalisation bi, parce que marché am na si yàggul dara. Mais fi ma bëgg a terminer ak yow mooy.